Ji sawaaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaaji sawaaje yow mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaaji sawaaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaaji sawaaje yow mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Waa situation bi de, borom kër gi ñu dëkkoon si Kamba, kooku moom yàgg nañ fa. Waaw, yàgg nañ si moom, wax dëgg fa Yàlla. Daf ñu jox nag ay délai, ay délai. Waaw, daf ñu jox ay délai, ay délai. Bi ñu fa génnee nag, kër gi ñu jëlaat fii. Waa kër gi ñu jël, 2 fan lañ fa am. Man maa peinture kër gi fi ma ñaari néeg yi ma fa jëloon. Man maa baas digg ëtt bi ndax sama maladie xaj ñu ci benn ñaari néeg yi. Man maa defaraat kër ga pour bëgg sama maladie fu ma leen wàcce. Bi ma defaraatee loolu yëpp, jox ko sama avance, waxuma dara ndax gisante wuñu ak borom kër gi, keneen moo ñu ko luye woon. Léegi ki ñu luye woon kër gi nag, moom moo ñëw mu ne paa bi nee na ñaata nit ñoo dëkk ci kër gi. Ma ne ko man moom xaw ma ñaata lañ ndax bari nañ. En tout cas ba ma fiy ñëw dama ne la woon ñun ñii la, man ay malade laa yor. Mu ne parce que xale yu góor yi dëkk ci kër gi ñoom ñoo dem woo paa bi téléphone direct ne ko ay malade lañ luyee kër gi, dañee lal ba lal nañ suñu buntu néegi. Kon bu sax ki ma joxoon caabi ñëwee, bu ñëwee dinaa ko waxtaan ak moom. Si ngoon gi mu woote ne waa génn leen kër gi, li ma leen joxoon avance ma leen bi ngeen ma joxoon dinaa leen ko delloo. Fekk man peinture naa ba def naa baas, def naa fa yëpp. Presque kër ga bu ñu calculé li ñu fa def presque 70 000 def nañ ko, defaraat nañ ko foofu. Si lañ dem dajji baas bi nag ñëw fanaan fii. Bi ñëwee tëdd fii nag, maire bi gis ñu mu ne nañ dugg ci biir ñi am góom ñi, mu lalal leen si biir néeg yi, ñoom ñun ñi amul góom yi ñu des si biti. Parce que ma mënuma dem fenn ak sama maladie. Su ma doon fanaan ak ñoom ci àll bi sax, man du ma jóge ci sama maladie, du ma sori sama maladie. Sama ngor mayu ma ko sax, ak lu métti métti, sama ngor mayu ma ma dem bàyyi sama maladie fenn, xalaatuma loolu. Situation boobu ñu dund ko barki dem ci guddi mu taw, dañuy fanaanee toog di jooy. Sama xol bi dafa fees, mënatuma wax, mënatuma def dara, ànd ak xol fees. Waaye ma xam ne lépp Yàlla la, ndax Yàlla suñu borom moom mooy tege, moom mooy tegge. Xëy na moom ñoom loolu lañ yaakaar ne suñu feebar day wàllaate ba tax ñu def situation bu mel nii. Waaye ñun xam nañ ne li ñu dal wàllul kenn, waaye nag xëy na ñoom noonu lañ ko gisee moo tax ñu doxalee ko noonu. Ñu nekk noonu, malade yi am góom yëpp dugg si biir. Démb ci guddi Yàlla suturaal ñu tawul, noonu lañ fanaanee tëdd fii. Waaye tëdd fi ak métit ak xol bu tàng ak jaaxle rek. Waaw, ñu koy sante Yàlla, xam ne Yàlla moom moo ñu ko teg. Yàlla moom moo ñu teg nattu bi, xëy na moom la neex mu teg ñu jaar-jaar yi yëpp. Su ko neexoon du ñu teg lii yëpp.
Nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat. Nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko.
Ndax fii lañ fanaan, taw bi diñu fi fekk, yooyu di ñu màtt. Man mii awma tànk. Ba ma ñëwee fii ba tey mënumaa dugg ci duus yi sangu, mënumaa dugg ci duus yi lii, ndaxte fii nii Bu may bëgg a yéeg ci kër gi di fi dugg dem di tuuri ndox sax manuma ko na awma tànk. Métti na lool. Ku ñu jàppale daal may ñu fi nekk te Yàlla tax daal nga jàppale ñu te Yàlla tax. Sonn nañ lool. Nañ ci côté géej gi fii nii wéruñ waaju ñuy wér. Taw bu ñëwee ci kër yi dend ak ñoom dañuy daw di dugg. Te man maa ngi nii beeke laa yore, awma tànk. 3 fan bañ fi ñëwee ba tey mënumaa dugg ci douche yi dem sangu, manuma leen beek fii nii. Bu ma fi yéeg di dem sax su ma toogu ci suuf du ma dem. Xam nga loolu métti na. Ku ñu dimbale te Yàlla tax daal, julliti Yàlla yi daal ñu leen ñaan ñu dimbale ñu te Yàlla tax may ñu fuñ dëkk.
Sonn neen lool, ñoo bëgg askan yi ak mbokki jullit ñi nee ñi dimbale ñu am kër guñ nekk toog foofu ba mën a faju ba wé. Waaye buñ deful loo askan yu ñuy seetaan nii ñu nekk ci mbedd mi, ngelaw lu bari lii ak yooyu buñ ñu màttee, man sama yaram wi yëpp yooyu ñu ngi ko màtt. Fatou daw na ba sonn, daw na ba sonn, sonn na. Man dama ko yërëm sax, daw bu muy daw nii moo tax ma yërëm ko. Léegi sama feebar bi sax man léegi conseillé wu ma ko, ndax luñ nekk ci mbedd mi nii, ñun bu ñu amoon suñ sago duñ bàyyi suñ kër yi ñu ñëw fii nii, waaye amoon suñ sago moo tax ñu ñëw fii nii. Waaye nit ñi ñi ñuy wax ne ñun feebar yi day wàllaate, moo tax borom kër gi génnee ñi, génnee nañu, sonn neen. Mbokki jullit yi dimbale leen ñi, noo leen mënta def ngeen dim jàppale ni te Yàlla tax, Yàlla rek a tax. Ku ñu jàppale Yàlla dina la fay. Kon ku ñu jàppale dimbale ñu dindi ñu fu nekk nii, ay buñ la ñaanalu Yàlla moom moo amee fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Ay jaam lañ yu nangu ndogalu Yàlla. Yàlla suñ borom moo leen teg natt bu metti bii, teg leen ay tawat, boole kook dëkk ci kër, joxe seen avance, am yaakaar ba tax ñu ñëw ci kër gi. Borom kër gi génne leen ngir lu mu dégg ni feebaru cancer day wàlle. Ñu génne leen ci mbedd mi ak seeni feebar, génne leen ci mbedd mi ak seeni góom, génne leen ci mbedd mi ak seeni tawat yu metti te doy waar. Jàpp naa ni Sénégal benn feebar moo fi gën a metti, muy feebaru cancer, rawatina bu la juralee ñu dagg sa ween. Xoolal àllarba mii nga xamante ni mi ngi jóge ba ginnaaw Koungheul, dëkk bi ñuy wax Kaaba. Xoolal ki nga xamante ni Gàmbi la jóge, fan lay naanee mooy ci bakkan bi. Lépp lu muy lekk dañ koy injecté, daal di ko koy pikiir mu jaar ci bakkan bi direct. Du wax, munta naan ndox, munta lekk dara, lépp mi ngi jaar ci li nga xamante ni mooy bakkan bi. Buy noyyi ci put gi lay noyyee, buy tufli sax ci put gi lay tuflee. Kooku yaakaar Sénégal tax mu ñëw Sénégal tey ñu teeroo ko ak génne ko néeg bi nga xamante ni fa lañ luye woon. Mu nekk lu metti. Fatou daw na ba jeex, Fatou daw na ba sonn. Ay waay Sénégal, am leen yërmande ci ñi nga xamante ni ñoo am cancer du sein, rawatina ñii nga xamante ni tey koo ci wax loo mënta wax, feebar ba sonn. Ñii ñu évacuer leen yóbbu leen hôpital ngir bërki démb taw bi nga xamante ni moo taw ci seen kaw, mu nekk lu metti. Lu ku xam cancer xam ni góom bi ñemewul ndox, góom bi warta laal ndox. Bañ na ko ba ñuy am cancer ba am góom, bu ñu leen di sang sax dañuy protéger li nga xamante ni mooy seen góom bi ba ndox du ko laal. Tey ñu génne leen ngir feebar bi leen dal. May ñaan ci Yàlla, képp kuy jullitu Yàlla, képp kuy chrétien, képp kuy évangéliste, képp kuy doomu aadama, man Pape Niang maa ngi lay woo te jëmmi Yàlla tax, kaay leen ñu jële leen fii. Waay fii waruñu fee fanaan. Xoolal yooyu niñ leen di def àllarba, xoolal weñ yi nuñ koy def. Ah, xoolal ñi nga xamante ni ñooy mama Kajatu Suma, ñoom ñëpp mënuñu wax ngir lan nattu bi nga xamante ni tey dal na ci seen kaw. Feebar bi metti na, feebar bi doy na waar. Ñu boole leen ak génne leen kër gi ñu dëkkoon, ñu tëdd fii tey jàkkaarloo géej gi, ngelaw li di ñëw direct ci ñoom. Te kenn ku nekk xam na ni ngelaw ak góom ànduñu, kenn ku nekk xam na ni ndox ak góom ànduñu. Boole jaaxle, leer na ma ni añuñu, leer na ma ni lekkuñu, taluñu lekk, taluñu naan. Suñu amoon fu ñu dëkk dañu am solo. Dem nañ ci benn appartement di ko louer, borom appartement bi ni leen buñ ko joxee caution 300 000 dina leen louer appartement boobu, waaye ñàkk lu ñu fayee moo tax ñu génne leen. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Maa ngi ñaan ci Yàlla, kaay leen ngeen jàppale leen te Yàlla tax. Ñii de buñ amee fu ñu nekk di mën a dem hôpital, gëm naa ni seen feebar dina wàññeeku, gëm naa ni seen stress dina wàññeeku, gëm naa ni seen jaaxle dina wàññeeku. Maa ngi sàkku ci yéen, képp koo xamante ni gis nga vidéo bii te Yàlla rek tax, xool leen ni ñu tëddee.
Kenn ku nekk sa tawat a gën a metti sa tawatu moroom, waaye ñoom ñëpp ñu dajaloo ci mbedd mi. Asamaan saa ngi dajale xiinam di waaj a sotti am ndoxam. Ay waay, kan moo leen di sauver? Génne leen ci mbedd mi. Bul xeeb sa dërëm, bul xeeb sa 200, bul xeeb sa junni. Kaay leen ñu dajale ko ngir Yàlla, jële leen fii ñu nekk, yóbbu leen ci kër, te Yàlla rek tax. Di sant borom kër gi bu baax, ndax su ko neexoon mu def ni borom kër gee def rek, génne leen këram. Su leen génne woon fii kon duñ am fu ñu toog. Leer na ma ni dañuy dem tëdd ne ca tefes gi di xaar Yàlla. Maa ngi woo képp kuy jaamukatu Yàlla, maa ngi woo képp kuy defkatu lu baax, maa ngi woo képp kuy wuyoo ci ashadu an laa ilaha illallah. Ay waay, kaay leen ngeen jàppale leen, kaay leen ngeen dimbali leen, kaay leen ngeen génne leen ci situation bi ñu nekk, te Yàlla rek tax. Képp ku ci def sa ñaq, yal na la Yàlla fay adduna ak àllaaxira, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla may jàmm, yal na la Yàlla may xéewal, yal na la Yàlla defal jàmm ci sa njaboot, yal na la Yàlla defal jàmm ci say dëkkandoo ak képp koo xam. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, kaay leen ñu jàppale njaboot gi te Yàlla rek tax, jële leen fii ci lu mu gën a gaaw, ndax fii du seen place. Hôpital moo war a nekk seen place, kër moo war a nekk seen place, waaye mbedd moom wallaay du seen place.
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi nuyu mbooleem koo xamante ne ni Yàlla def na ne yaa ngi nuy seetaan ci Hann Taxawu Ñu Wéradi TV, di seetaan ci liggéey bi nga xamante ne mooy Pape Niang social. Mu nekk liggéey boo xamante ne nii saa bu nu jógee rek doomu aadama soxla na, saa bu nu jógee rek doomu aadama yitte woo nanu. Tey nag ñoo ngi ñëw fii ci Caaroy Assir. Ñëw bi nag ñëwin bu metti la, ndax ku nekk gis na jamono yi jàll vidéo yi doon circuler, muy femme yooyu nga xamante ni Yàlla daa defoon ñu bokk tawat muy cancer, nekkoon fee sunu sista Fatou nekkoon ak ñoom ci génn kër gu nekkoon fële ca Sicap Mbao. Dem ba ci yàgg boroom kër gi ne moom dafa soxla këram, ñu jóge foofu di wër ba am feneen fu nu luyee. Foofu bañ fa luyeeg léegi yaakaar naa bu matee semaine ci la yam. Ñu jekki-jekki ñu génne leen foofu ci li nga xamante ne moom la ñu jot a wax. Xaj na ñoom ñi toog ku ci nekk di nga wax, waaye bu fekkee dañu ne danga luye ñu tawat, dem ba ci biir nga génne leen ne tawat ji tawat a tax, kon day mel ni da ngay daw tawat ji dal la. Loolu la ñu mën a am ci dégg-dégg bi nga xamante ne mooy wax ji. Bu fekkee tawat ji ngay bañ mu dal la, da ngaa fàtte ne Yàlla moo tege tawat ji, te Yàlla ku kattanu la ci teg la tawat ji, yow ak man ak keneen a ci am. Ku ko ci Yàlla bëggoon a teg du xaar kum dal muy ñëw sa kër, dala koy teg te kenn du la jege. Man damay wax ne feebar buy wàlle amut, feebar bu Yàlla dogal ci nit moo am. Ndax nit day am feebar ñu ne day wàlle, mu dëkk ki nit te du ko ci wàll kenn, wala boog bu ko ca kenn dee am kenn ko cay am. Bu doon luy wàlle la, bu xasee am jeex na, ñëpp dañ ciy jot. Ndax Sénégal damay wax ne daanaka ñëpp ay mbokk lan. Xanaa kon ñiy jaabante hôpital di fa fekkanteeg ñu yor feebar yuy wàlle dañoo war a feebar. Xanaa kon médecin yi dañoo war a feebar. Xanaa kon sëriñ si nga xamante ne dañuy ñaanal ñenn ñi te am feebar yu wàlle dañoo war a feebar. Nit moo warut a gëm ne am na lu ma dal loo xam ci nit la jógee. Nit dafa war a gëm ne lépp lu ma dal Yàlla borom jaam ñi moo ma ko teg, moom miy tegaate. Waaye ñaaw njortu ci feebarum nit mën na ma koo wàll tax nga génne ko ci mu luye woon sa kër. Amuñu fu nu jëm, fan la ñu toog nii, ñëw ba jàkkaarloo géej gi toog ne nañ fi xaar Yàlla, nunu fi Yàlla fekke ñu xam ne noonu la. Loolu bokk na ci ñun li nga xamante ne moo nu tax a dawe ñun fa nu nekkoon, ndax ak jaaxle, ndax amuñ ñu dul ñoom, ñoom amuñu ñu dul ñun. Te kon bu leen dara dalee ñun dañoo war a ñëw taxaw, donte amuñu doole yóbbu leen fenn. Dégg ngeen Baye Pape mi ngi koy wax léegi ci live bi, kat du ma leen fi bàyyi sama bureau. Dëgg la yaatuwul benn yaatu bi, waaye bagage bu fa ne dinaa ko dégager yóbbu leen fa ba jaami Yàlla yi jàppale ma, ma am fu ma leen dugal. Damay tàllal loxo nag mbooleem kuy seetaan vidéo bi, bàyyiwuñu kenn, ku am foo leen mën a aal te jëmmi Yàlla rek tax nga aal leen ko ñu nekk fa. Ndax fii ñu toog nii tey bu leen fi taw fekkoon danañ sonn trop. Waxuma la ñoom, waaye matelas yi ni tëdd bu fi ndox ñëwoon tey dootuñu ci tëdd. Ñoom ci seen bopp am na ci ñoo xam seen tawat ndox mi waru koo laal, bu fi taw ñëwoon ndox mi laal ko yokk seen feebar. Tey ki leen génne lan ban bànneex la ci am? Ndax jullit war naa génne moroomum jullitam ci damaa ragal sa feebar, même bu dul feebar, ku feebarut sax jërta génne, sàkkantuma ku tawat di dem hôpital ak a ñëw, dooleem demewut noonu, même bu bari woon doole mu ñëw fii di faju luyee sa kër, ngay am xel mu ñaaw ci feebar bi ko dal ba tax nga génne ko. Loolu ki ko def bu nee jullit laat ci làmmiñam la yem, waaye jëfam wanewu ko, Pas-pasam wanewu ko, ngëm yàllam wanewu ko, ndax ku gëm Yàlla mënul gëm lu dul ne lépp lu ko dal day xam ne Yàlla moo ko ko teg. Doomu aadama mënul teg moroomam dara. Suñ borom daf ne lépp lu dal doomu aadama man maa ko ko teg, te buy teggi ko man mii maa ko koy teggil, waaye kenn mënu koo teggi. Ñun ñëpp maase nan nangu ne feebar sax du rey ab jaam, Yàlla mooy reyaate. Nit sax wolof sax day dem ba naan la feebar jotewut ak bakkan dara, kon mi ngi lay xamal ne lépp lu am Yàlla moo koy tegaate. Kon nanu delloo siwaat xel yi ci sunu borom, xam ne ñii ay jaam Yàlla yoon loo xamante ne nii danoo feebar képp war a faju. Am na feebar yu leen gën a garaaw yoo xam dal na nit mu nekk ci kër ba jógee fa te sequ fa kenn dara. Kon yow mi nga xamante ne yaa def jëf ji, na nga delloo siwaat sa xel te xoolaat sa bopp bu baax a baax. Yàlla mi la jox kër gi ak a kàttanu ci nangu ko, Yàlla mi la ko jox ak a kàttanu ci jox ko keneen. Ñoom ñii nga xamante ne tey ñoo luye woon seen kër, bu doon seen sagoo duñ génn seen kër yenu dëkk ñëw fii ba di fi luyee bañ leen di génne. Kon nag yow mi ko def na nga delloo sawaat sa xel. Ñoo ngi tàllal nag mboolem jaamu Yàlla buy seetaan vidéo bii te man ñoo jàppale ci fu jaami Yàlla yi mën a nekk. Balaa guddi ñoo ngi ñaan suñu borom mi nga xamante ne moo leen teg nattu bii, teg leen coono bii, teg leen tawat ji, boole tawat jeeg coono beeg nattu bi yëpp teggi ko ba nu delluwaat ci seeni sago, ba niñ meloon ñu melaat ko, mën a duggaat ci biir société bi. Donte génnuñu ci société bi, waaye koo xamante ne boo luyee fenn ñu ñuy am xel yaar ci yow, yaakaar nga ne bokkatoo ci société bi. Waaye nag ñun amuñu ku ni daw, amuñu ku ni boddi, amuñu ku ni wan ginnaaw, yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla. Xam na ne lu dal nit Yàllaa ko ko teg. Ku jàpp ne nag dara mën na laa dal jóge ci nit te Yàlla dogalu ko, demal, àddunaa ngi sa kanam, du yàgg dara di nga xam ne suñ borom moom mooy tege feebar yi, mooy tege nattu yi, te heure bu ko neexee la koy teggi, te dana ko teggi ci kàttanu Yàlla. Sëriñ bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi?
Babacar Lo.
Tey ñu ñëw fekk leen fii ci wetu géej gi, lan moo waral ngeen ñëw fii?
Ah, dañoo génne fuñ newoon.
Lu waral ñu génne leen?
Ah, gars yi de xam naa ne nee nañ feebar bi daal xam na day wàlle, moo tax ñu génne ñi. Waaw, loolu la ñuy wax de.
Mooy li ma wax ci début bi, mënuñu woon a assuré ne feebar a tax ñu génne leen, waaye dama leen wax ji ku ko dégg dana njortu ne kon feebar bi leen dal la waa ji doon daw ba tax mu génne leen. Est-ce que loolu ab jullit war na koo def?
Ah non non, loolu du yoon moom, wax dëgg Yàlla. Loolu du yoon, ndax feebar moom buy wàlle moom man de gisuma ko, wax dëgg Yàlla. Bi moom du wàllewul moom. Kaa kay dafa daa ñaaw njort rek. Waaw, mais lii moom rafetul dara.
Ñaata fan ngeen def fii?
Fii def nañ fi 3 jours wala 4 jours. 4 jours.
Yan jafe-jafe ngeen fiy dund?
Lu métti kay, yoo yeeg ta ndoxu taw yeeg lépp, taw teguñ fi, mais ndoxu taw yi da lépp fii la, fii lañu fekk, waaw.
Ñoo ko déggandoo, mu ne dañ fiy dund lu métti ndax yooyi ndox mi lu ne ñoo ngi ko fiy dund. Te ñoom ñii de li ma wax léegi rek, ku wér sax warut a tawte, sàkkantuma ku wéradi. Yooyi ñun niñ koy dawee, nga xam ne bu guddi jotee da ngay tëdd ci néeg ba pare wàcce sànke bi, taal ventilateur bi, ndax bañ rek yoo laal la. Am koo xam mi ngi fanaan ci wetu géej gi, yooyu di ko sonal te mënu ci dara. Ana jaamukati Yàlla yi, ana ñiy def te Yàlla rek tax, ana ñiy def te bëgguñu ku leen xam ngir Yàlla borom jaam ñi. Tàllal nañ leen loxo ci sunu malade yi, ngeen jàpp leen ngir jëmmi Yàlla, ngir ñu jug fii ñu toog. Salaamaaleykum yaay booy.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay.
Toogaay bi fii nu ngeen koy dundee?
Ah, xanaa sonn lool, metti na lool, ndax ñaari fan yi dund nañ lu metti. Ci bitti lañu fanaan, taw bi mu njëkk a taw ci suñu kaw la ko taw. Démb tamit, démb si guddi tamit fii lañ fanaan. Suñu xëyee fii la ñuy yendu, fii la ñuy fanaan. Borom kër gi génn nañu parce que nee nañ feebar bi ñu feebar day wàlle. Ñuy dund lu metti nag, ndax kenn ku nekk yaa ngi ak sa feebar bu metti. Te man kenn ku damaa yaakaar ne ku ne bàyyi nga nday, bàyyi nga bàyyi, te feebar bii jombut kenn, kenn la jombut. Ndax ñun ñii mu def nii ba génne ñu fii, ëllëg mën na leen a dal wala mu dal seen njaboot. Te kenn ku nekk bàyyi nga sa yaay, sa waajur ca kër ga. Ma xam ne fii suñuy yaay rek fi tëdd ak suñuy mag ak ñun ñiy feebar, ñun ñëpp kenn ku nekk Yàlla teg ñu natt bi. Kon mënoon nañ ñoo bàyyi rek ca kër ga, bu doon kii sax ñu am ko fa, waaye xam nga ne lii rafetul, lii dara jékku ci, ñaaw na lool, sonn nañ lool. Ku ñu mën a dimbale daal te Yàlla tax rek nga dimbale ñu, ñoo ngi tàllal ñëpp suñ loxo.
Lan ngay wax bonne volonté yi leen di seetaan?
Xanaa ñu jàpp ci rek, ndax yàgg nañ cee jàpp, ñu dimbali ñu rek te Yàlla tax, te xam ne sonn nañ fu sonn di yem rek, sonn nañ ko. Ndax lii nga yor sa njaboot tey nga ñëw fii ngay ñaari fan Yàlla nga koy fanaan ci wetu géej gi, duggoo ci kër, defoo lenn. Taw bi mu njëkk taw nee naa la ci suñu kaw la ko taw. Kon xam nga ne lii metti na. Képp ku ñu seetaan rek ñoo ngi lay tàllal suñu loxo. Soo amee kër goo ñu dugal nga yóbbu ñu fa te Yàlla rek tax, nga jaamu ci Yàlla. Ndax jaamu Yàlla de Fii rek nga ko mën a jaamoo. Am na julli, am na woor, waaye lii de moo gën julleeg woor. Fekk sa mbokkum taal bi moo xam ne feebar na ba sonn, nekk ci bitti di tumuranke, nga fat ko. Loolu yaakaar naa jaamu Yàlla mënu koo weesu. Waaw, képp ku ñu mën a dimbali daal, ñu ngi lay tàllal suñuy loxo te Yàlla rek tax, ndax sonn bu jullit di sonn rek sonn nañ ko. Jërëjëf.
Baye Aliou, mu nekk lu metti. Man daanaka fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, àttanatuma wax ji, ndax maa ngi fiy gis koo xamante ni tey mën naa ne sax mat nañu jarbaat wala mat nañu doom, ñu taf bët bi, nga xamante ne xale la, moomin la, xamul lu xew. Tey mu ànd ak yaayam nekk nii ci plein air bi. Fii boo dee nelaw, géej gi sax du la may nga nelaw ndax bruit bi muy def. Imaginel di nelaw, nit ñi di la romb fii di la gis. Jaami Yàlla yi, tàllalaat nañ leen loxo. Képp ku am fu nu mën a fat sunu mbokk yi, ñoo ngi lay tàllal loxo te jëmmi Yàlla rek tax nga ñëw jàpp ci. Xam naa damay bàyyi Baye Pape mu yeggale, ndax wax dëgg Yàlla attanatuma wax ji te yéeme na, yéeme na. Nanu bàyyi Baye Pape mu ñëw.
Ñun lan lañ bëgg? Fu malade yi dem rek, fu malade yi dem, foo xam ne malade dinañ fa dem. Instant yi Baye Pape mi ngi génne bureau, waaye Yàlla xam na ne dox na ak yéene, mais du luñ man, du lu mu man moom, parce que malade yi bari nañ. Dèjà ñi dem hôpital egseeguñu, ñi ngi hôpital te ñoom ñi ngi ñëw, te bu ñu ñëwee xajuñu fenn fi. Malade yi kër rek moom moo leen arrangé. Malade yi ñu ngi yore góom, mu ngi xeeñ, ñu ngi dund situation yi metti. Su dëgg rek neexee Yàlla, bureau bi mu ñu bëgg a yóbbu, yéene moom moo ko tax a bëgg a def loolu, waaye Yàlla xam na ne xajuñu foofu. Ñu bàyyi ñu fii ñuy daw ba keroog ñuy am lu ñu mën a fat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xëy na Yàlla boole nañu ku ñu war a fat, dafa egseegul si ñun. Pape nag dafa am si ñun yéene, wax dëgg fa am yéene bu yàgg la am si ñun. Dipp mu ñu xam ba tey day jël alal boppam. Pape day jaay matériel am sax, ndax man day jaay matériel am sax, su ma ko woowee sans maladie añuñu wala reeruñu. Suñu dépasse dafa diis, dañuy dépasse bu diis, ndax ñun ñëpp dañuy da ngay togg ba pare, ñii duñ ko bëgg a lekk, da ngay dem doywaat ci leneen. Waaye nag ñu santee ko Yàlla, xam ne nattu Yàlla suñu borom la. Bëgg nañu yóbbu nag, waaye ñu ngi koy ñaan ñang baal mu bàyyi ñu fii, danañ tasanteeg lépp loo xamante ne nii mën nañoo war a fat te Yàlla rek tax, ndax ñii neexu ñoo fat, ay boromi góom lañ, seen situation critique na, metti na. Wax dëgg fa Yàlla, su dëgg rek neexee, du ñoo xam ne mën nañ leen a fat fenn, lu dul ñu am kër goo xam ne mën nañ faa dug fan, mën nañ leen faa dugal. Waaw, situation bu métti la ñuy dund, waaye nag ñu sant Yàlla.